Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jërëjëf, asalaamaaleykum am fidèle internet Sénégal Buzz 221, ravi de vous retrouver sur la chaîne leader. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar comme ni ñu koy defee chaque fois, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla fépp foo xamante ni nit a nga fa toog duñu seetaan rek, Yàlla na ko suñu borom fekk ak jàmm yu bëree bëri. Képp koo xamante waxtu yi yaa ngi ñuy seetaan ak aajo, Yàlla na ko borom bi saafara. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci lalu hôpital yi, ñu ngi leen di ñaanal borom bi subhaanahu wa taala fëgg seen bopp ba ngeen dellu seen ay activité. Ñi caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal Yàlla génne leen fa ñu nekk ba ñu delluwaat seen ay mbokk wala seen ay activité. Comme ni ñu koy defee, suñu papa ji ñu jàkkaarloo, kenn dootu leen ko présenté, ndax nee naa leen Sénégal Buzz 221 ak këram la. Macha Allah papa, macha Allah, at yi bëri na, wér gi yaram gi tamit xaw na kii, mais saa bu ñu ko woowee rek, macha Allah, mu accepté ñu loolu, ñu ngi ko koy sante bu baax a baax. Aussi di ko jégalu ci temps bi nga xamante ni ñu ngi koy jël, ñu am mbégte bu baax fekk si xaat ak moom jotaay. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ñi lay seetaan.
Balaa muy nuyoo mooy di leen gërëm, di leen sant ba ngeen waaxoo ñëw ci kër gi. Fii nag sama kër la, muy makkaan boo xam ne nii dalal gan moom lañu mën, te moom lañu suñu diine sant. Nit bu la seetsee da nga ko war a dalal.
Macha Allah.
Dalal bi li ci gën a jiitu mooy jàmm ci. Lenn rek moomu ci xaw a gêné mooy soj bi nga xam ne soj naa ko. Parce que démb dama nekkoon ci tournage boo xam ne nii ci suba lañ ma woo. Ci fajar mooy kaar. Yàlla def mu taw. Taw boobu sax am na luñ ci xuus. Te ñun ñu ngi woon ci biir oto bi. Xam nga bu oto di xuus ba ndox mi dugg ci biir, kon ndox ma bari woon na.
Dëgg la.
Ay fiñ ko jaaree la, xëy na suñ jaaroon beneen bërëb ndox mi dina wàññeeku. Parce que dañoo dawaat tuuti ndox mi ci boppam génne boppam oto bi. Waaye nag xawoon na yegg ci tànk yi ba suñu sàgganoon continuer ci biir ndox moomu, du ñàkk sax ndox mi yéeg ba ëmb ñu.
Dëgg la.
Parce que xéewal la, waaye xéewal bu ñu toll Yàlla rek ko mën. Waaw, kon nag ñu koy gërëmee suñu borom. Di ko sant, di ko wax ni ko kontaan nañ ci taw bi. Waaye lenn moom dafa am. Yàlla na doon tawu jàmm. Ndax bu sottee ko jàmm ji rek lay waroon na indi, ak jàmm joo xam ne ñëpp koy bokk.
Dëgg la.
Waaw, mu doon xéewal ci Sénégal.
Macha Allah.
Doon xéewal ci Ndakaaru gi nga xam ne nii toogoon nañ ay fan ndox wàccul. Doon it xéewal ci àddina wërgal képp fii ci Ndakaaru.
Macha Allah.
Je veux dire Sénégal.
Macha Allah.
Li ci tegu nag mooy gëj nañ ñoo gis ci réseau yi. Du dara lu mooy yaram wu toqi rek.
Macha Allah.
Xam nga liggéey bu ni mel, boo koy def day jékki-jékki yaram wi xaw sonn.
Dëgg la.
Mu def la sibiru. Wala am grippe, dañoo wute ñaar yooyu.
Dëgg la.
Waaye duma ci nekk di continuer développer. Mun na jël émission bi. Parce que duma médecin. Waaye ñun loolu la ñu xam.
Dëgg la.
Grippe wala sibiru.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah papa, loolu am na solo. Encore ñun ñoo war a jégaluwaat, ndax comme ni nga ko waxee rek, mag moom daanaka bu demee ba tollu yenn aas yi, wér yaram peut-être mën na ko bañ a may yenn yi, waaye saa bu ñu la woowee rek, macha Allah, ubbi ñu bunt, bu ñëwee tamit accueillir beeg dalal beeg waxtaan beeg jàmm ji lépp, macha Allah, dañ la koy sant, di la ñaanal encore une fois borom bi guddal fan yi lool, nga yàgg fi.
Amiin.
Yàgg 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 ñoo war yoon yi.
Jërëjëf.
Loolu am na solo, mais aussi dañuy ñëw si li nga xamante ni moo di actualité actuellement. Naka nga gisee li nga xamante ni mooy déroulement gouvernement bi nga xamante ni actuellement moo fi nekk?
Ah, gouvernement bi, li ñu war a njëkk a def ñun ñëpp, képp koy citoyen, war nga leen a ñaanal.
Gouvernement bu bees la. Ñu leen di ñaanal gudd fan. Maanaam mu wéy a wéy a wéy ba li ñu xayma ak yaakaar ko mu am ci tab bi, ñu mën ko mottaleeg jàmm ak salaam ak surtout seen sago. Moom kenn koo xam ne nii ci njaal benn moom bañ ko falee rek, dafa ràññeekul boppam muy ministre de l'intérieur.
Macha Allah.
Waaw, noonu mu commencé daal fulla ak fayda bi ak sago gim ci àndal. Yàqul dara ci liggéeyam.
Macha Allah.
Bien au contraire, su fekkee noonu ministre yëpp noonu la ñu mel. Yaakaar naa ni am na nag sama benn jigéen boo xam ne nii, ah, su dul sama mbokk, ndax Faal gi mu sant, muy nekk léegi justice.
Yacine Fall.
Waa Yacine. Ndax Faal gi, parce que ki ma jur Fall la sant. Fallen mu ñu ngi ko tibbee ci sama maam Assane. Xaw ma mbokk lañu, xaw ma dagam duñu mbokk, mais Faal gi daal neex na ma, saf na ma, te nii mu dooree it, yal na ko Yàlla may kàttan mu continuer ba ca kanam a kanam.
Macha Allah.
Nekkuma di baab lenn. Nekkuma it di ko waxal di ko tagg leneen ak leneen ak leneen. Man duma genre boobu.
Macha Allah.
Parce que doomu lakkat la, sant Jara. Dañ naan ma Njaay rek, mais Jara laa sant. Te loolu dama ko fonk.
Macha Allah.
Nañu gëstu jara jara yi. Ndar ca pomu xor daañu xam ñan lañu.
Macha Allah.
Bu ko defee ma dagg ko foofu. Li ci des ma di la teewlu rek.
Macha Allah.
Mën koo tontu ci jàmm ak salaam.
Loolu am na solo, mais comme ni nga ko waxee, bànqaas boobu nga xamante ni fal nañ ko, changé ka fa nekkoon, indi fa soxna Yacine Fall. Ñu bëri ci Sénégalais yi jàpp ne li nga xamante ni moom la ñu soxla ci justice bi, Yàlla mën na ko ci defal jàmm ba mu matale ko. Mais aussi ci côté li nga xamante ni mooy dossier justice la ñuy wax, parce que dañu gisoon bi nga xamante ni gouvernement bi fi nekk mu ngi doon yóotu nguur gi, dëkk bi xawoon jaxasoo ba ay doomu aadama, ay xale ñàkkoon ci seen bakkan. Ba léegi Sénégal yu bëri di rek di jàpp ne ak xaw a yeex dafa am ci dossier ñooñu nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan. Yow loolu naka nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga man dama jàng ci nasaraan ne la patience et la longueur de temps font beaucoup plus que force ni que rage. Maanaam négini ko dafa baax ci lépp.
Dëgg la.
Parce que doo ñëw rek ñu ne bëreet nga commencé wane sa doole, wane sa dayo. Loolu moom ci lislaam sax dañ koy tere. Waaye yàqul ci kaw nga jóg ci ngir liggéey lan la sant. Liggéey boobu nag yaa xam fa nga koy door, yaa xam ca la ngay door, dossier ya nga fa fekk, ndax jar naa lumbat, ndax jar naa gëstu, ndax jar na daal. Yu ci bari laajte googu mooy kii foo ci laal rek jar na gi tàbbi dafa. Mais liñ leen sant, li ëpp importance mooy seen capacité ci liggéey. Moom la ñu gën a soxla. Ñu fal la fii ci poste, capacité liggéey ba ngay indi ak pexe ya ak nduggin wa ak ndaaj ga, parce que loo gis ci àddina dañ koy daaj ci ponk.
Dëgg la.
Boo ko defee ndam dong nga ci am. Parce que ponk boobu nga ci daaj day wane sa njàmbarte. Muy benn, wane it sa Pastef muy ñaar, wane sa engagement ci lépp loo xam ni war na ci liggéey bi. Du soxor nga ci indi, waaye résultat lañu soxla.
Dëgg la.
Résultat nag dafa am lu mu laaj ci nit ki. Pastef, waxuma parti bi de, mais nit ki ci boppam mooy ànd ak Pastef ak dogute ak xarañ goo xam ne nii yooyu koy dimbali.
Dëgg la.
Ñett la: Pastef, ndogute ak xarañ, bokkuñu. Kon ñett yooyu ma lim moom nga war a indi ci sa liggéey ngir mu dox dox ba ca war, ngir fiñ lay séentu, boo àndul ak ñett yooyu ma lim sànq doo fa mën a yegg. Parce que nag poste dafa nekk loo xam ne nii lu doy waar la, am lu mu laaj xoolinu nit ñi ak néginiku nit ñi ak gëstu ndax liggéeykat nga wala déet.
Dëgg la.
Xoolin, ndeyo ak liggéey, ñett yooyu aussi dafa bokk ci ponk yoo xam ni mooy mëtal pexe nit ki ak fañ ko teg, ndax mën na ko, mënu ko. Boo àndul ak ñett yooyu ma lim ci njàlbéen, dafa naa ni sa liggéey dina xaw a gàllankooru. Àndul ak yërmande. Naam sa liggéey boo gis am na yërmande ci biir bu raxu.
Dëgg la.
Ndax raxu bokkul ak rax. Su Suñ ne dafa raxu rek, c'est-à-dire dafa ànd ak lu rax.
Dëgg la.
Mais suñ nee raxu nag, ca njombaxtal ga la, maanaam lu ko gën a xóotal. Kay.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax ñuy wax loolu.
Macha Allah.
Bu fekkee ne ànd nag yooyu ma lim léegi léegi, dafay nekk loo xam ne nii ni muy suweere sa jëm ak say pexe ak sa mën-mën, amul lenn lu ko mën a suweer.
Dëgg la.
Lu weesu loolu yi nga xam ne nii ci njëlbéenu wax ji wax naa ko.
Effectivement.
Donc man foofu laa ko teg. Mais buñ leen gisee ci suñu liggéey rek, ñoom ñu def dara rek, nga daan ne dañoo soxor. Parce que loolu la xam naa ko nangam nangam. Xam nag fii nag Sénégal suñ ne benn, xamal ni am na 10 yu lay xaar. Waaw, lu weesu loolu 10 yooyu, am na yeneen 10 yu lay xaar. 10 yooyee yëpp muy 20. Kon yooyu yëpp xaarandi ji mooy nekk léegi li nit ñi di seen gis-gis. Moom lu ñu indi ci sa toogu. Duñ ko indi ci sa toog may la ak jàmm nga mën a liggéey. Waaye ci sa toogu la ñuy ñëw. Kon nag toogu googu booye boo xam ne dafa yànq. Li koy téye mooy nga liggéey ba dee. Maanaam daal bul arrêté mukk ci pas-pas boobu nga am ak bëgg sa liggéey. Dayoo bi moo koy wone.
Dëgg la.
Waaw. Soo indiwul dayoo boobu, siis bi nga toog day yànq.
Dëgg la.
Di basculer, di dem ak dikk.
C'est vrai, dëgg la.
Soo ko ci indee nag, siis bi boo ci toogee da nga koy mët. Boo ko mëtul sax, Yàlla moo lay dimbale ak ay pexe ak toogaay bu dëgër.
Effectivement.
Waaw. Loolu yi daal laa gëstu man. Xam naa ne xëy na ci ni may waxee am na ñu comprendre, am na ñu comprendre.
Dëgg la, dëgg la.
Mais du génn dégg wolof ba mu ëpp.
Dëgg la, macha Allah.
Déedéet.
Macha Allah.
Ndax li may wax wolof la.
Macha Allah.
Defuma ko sax ci français. Te mën naa ko def ci français.
C'est vrai.
Mais nag jaaruma fa parce que ñi jëflante que dégtal ay mbir. Wolof gi c'est sur le plan national.
Macha Allah.
Ki dégg nasaraan sax, bu déggul wolof du mën a dégg nasaraan ba ca war.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu yi daal moo tax ma wax ko ci wolof boobu.
Macha Allah.
Lu leen ci réer rek nañ ma laaj. Bu ma kenn waxal.
Macha Allah.
Man li may wax, je prends ma responsabilité. Donc loolu aussi, c'est-à-dire man boo comprendre samay wax. Waaye rek waaye fexeel ba ñu daje. Boo may laaj lan laa bëggoon wax ci lii wala ci laa, lépp naa la ci tontu, tontu bu rafet.
Ba mu leer nañ.
Tontu bu ñëw.
Waaw. Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi daanaka waxtaan bi tey moom daanaka lépp lu si wala lu si ëpp bokk day ñeel bànqaas bi nga xamante ni moom la ñu tudd sànq, muy ministre de la justice, te soxna Yacine Fall nekk fa. Macha Allah, falam Sénégal yu bëri am na yaakaar ne nag li nga xamante ni moom la ñuy jooytu ci justice bi, yaakaar nañ ne moom dina ko matal. Mais dañuy des foofu ba tey, des si li nga xamante ni mooy mbirum jàngat ba tey dossier yi nga xamante ni ñi fi nekkoon te ñu dénkoon leen réew mi, noonu la ñu yoree loon moomeelu askan wi, muy xaalis bi nga xamante ni moo war a doxal réew mi. Ay dossiers yu bëri jóg, mais dañu gis dossiers yu bëree bëri ki nga xamante ni moo fi nekkoon président dañ ciy tudd doomam muy Amadou Sall. Naka nga jàngatee loolu? Parce que moom amutoon benn poste boo xamante yoroon na ko ci réew mi ba pare dossier xaalis bu ñu tudd turam daal lu si bëree bëri turam daal siy jëm.
Ma dolli la ci leneen. Dama mu dugg ci dégg ni. Parce que loolu man fekkewuma lu mooy dégg ñu wax ko. Ñu ci bari te ñu mu jëflanteel te ñu ëmb ci loolee nga xam ne moom lañ koy taqal. Ñu ci bari ñi nga xam ne nii gën nañ sës ci moom wala ñu doon xaritam tigi. Kenn ku ci nekk ba ci doomu coon bi ñu tudd.
Waly.
Yëgal na leen ni bu leen yeboo ngeen dem làqutu ji wala ngeen daw.
Moom Amadou Sall.
Ah, ci li ma dégg laa wax de. Waaw, affirmation nag aw moo ko ci, moo tax ma yem ci li ma dégg. Waaw, ci lu bari ci nit, ci ñi nga xam ne nii bon xëy na ci kuréel lañu bokk. Wala ñu bokk sax xaw a jege lool nguurub Macky Sall ci jamono yooyu. Ñu ci bari daal ci wax jooju ma wax sànq. Moom laa dégg ci seeni waxtaan wala ma dégg ko ci seeni wax, waxtaan ak wax wuute neen.
Dëgg la.
Parce que li nga xam ne nii waxtaan la, maanaam ay dañu doon ay nit yoo xam ne nii génne benn sujet, ku nekk di sànni ci Ab coppub xalaatam.
sa kàddu.
Waaw, maanaam daal ci li nga dégg, li nga xam, liy daw ci dëkk bi.
Dëgg la.
Nga mën ci rocci ab cocc ab copp du mooy sax nga wax ko ci biir waxtaanu mbooloo boobu. Kon nag mënuma ko affirmer, parce que dugguma ba xóotal yooyee ñuy wax fan lañ ko teg ak na mu demee, lu indi waxtaan waa yooyu yëpp ba ñuy wax ci loolu. Xëy na dañuy xam nga fii moom Ndakaaru moom lu ne yaa ngi koy déggee ci marché ba.
C'est vrai.
Waaw, déggin bu ni mel moom laa am ci loolu. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Man lu ma wóorul bëgguma sax di ci sànni ab kàddu wala ma ciy wax.
Macha Allah.
Waaw. Loolu moo tax mun ma ci dugg ba xóotal ko. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais dossier ki nga xamante ni mooy Wally Seck, démb muy joot fi nga xamante ni mooy pôle judiciaire financier, ba finalement mujj na daal daa fay déposé caution bu toll si 210 millions yi nga xamante ni moom ci li mu wax ne oto la Amadou Sall jënd ci moom, te si somme bi si lu si somme bi si li mu caution ba nga xamante ni moom la fa déposé, somme ba nga xamante ni moom lañ koy toppee, ci loolu la toll. Waaye ba tey ay avocat li ñu xam ne mooy la nga xam ne mooy accusation yi ñu teg si moom, amul dara loo xamante ni da ko see accepté, lépp la weddi moom c'est ci. Naka nga jàngatee dossier Wally Seck?
D'abord kii di Wally doon moom it sama doom, wax dëgg fa Yàlla. Su ma xóotalee sama waxtaan, billahi wallahi talaahi, dañu dem ba yaakaar ne man maay bàyyam, maa ko jur.
Ndeysaan.
Ndax bëgg ko, musuma ko ko wax.
Ndeysaan.
Waaye bàyyam ma tax muy wóllëre bu ma seq nag moom.
Ndeysaan.
Kon mënuma dugg ci loolu ba xóot ci. Ndax fil bi nga xam ne nii moo ñu yooy lié di moos ni ko nasaraan bi di waxee. Maanaam li ñuy takkandoo daal, mënuma yëkkatee asbaat ci loolu yi nga xam ne nii lu doy waar la. Mooy wax ko ci ba ci xóotal. Nasaraan dafa ni loo xam na nga ci teey, wala nga ne patt bañ cee wax.
C'est vrai.
Mais yéenewu ba ko lenn loo xam ne nii lu dul jàmm la. Parce que li may dégg ci moom ci qualité, billahi wallahi taalaahi, loolu sañ naa ko waat.
Ndeysaan.
Kitaabul naa ne li ci am na mu ko waxee, parce que nag loolu suivre naa ko te na mu waxee. D'ailleurs am na benn mbokkam boo xam ne nii bu ko xam lool, ci soro lool ci moom, moom d'accordul ci ñu ne bëreet rek mu wax. Man loolu mu ko xalaatee ba ni lu ne bëreet mu wax. Wally dafa nekk benn nit boo xam ne nii ci li ma jàng ci loolu, xam nga gàcce lay bañ. Te dafa dund dund boo xam ne nii teel a siiw.
Ndeysaan.
Ci artiste. Boo contrôlé wul say kàddu mun na la yóbbu ci ay foog naa ci nii la waxee naa la ko kii moom ma xam ko nangam nangam, nit ñi ñooy wax yooyu. Te fekkewuñu lu dul rek dégg nañ. Ku ci nekk nag sa sonde da jàmb sa bisaab. Ba mu wóor peng far na.
Dëgg la.
Nga sotti ko ci ca laajuñ la ko.
Macha Allah.
Parce que ki nga xam ne nii moom la dal moo ci mën a wax. Lu ñu mën a dégg.
Dëgg la.
Bii lu tax ñu koy waxal, te waxal googu da koy gën a dugal sax yenn saa yi. Parce que nag Ndakaaru fii boo fi dëkkee, da ngay xam ni Sénégal nga nekk. Te Sénégal bu la ñuy bëggee ñëpp mënuñoo ànd bëgg la. Am na ci ñoo xam ne yàkkamti nañ nga def tooxi doona ba sa siiw daanu. Am na ñoo xam ne yàkkamti nañ nga ñàkk liggéey, ñii daal di la yàkkamti nga wadd. Ku ci nekk daal ak i pexeem ko sañ-sañ ak yéeneem. Mais nag boo nekkee ci dëkk bu mel noonu, boo teel a wax, teel a wax daaneel sa bopp lay indi rek. Parce que mënuloo buub xalaat yëpp yoo xam ne nii wax nañ ko ci yow.
Nga wax ba mën leen tontu tontu boo xam ne tontu buy sedd seen xel la, seen xalaat ak seeni xol.
Dëgg la.
Parce que ñett yooyu dafa am solo ci nit, muy xel, xalaat ak xol.
Ak xol, c'est vrai.
Ñu ne xel ak xalaat teen la ñu, xol ca la war a root. Waaye est-ce que xam nga ñoom buñ la déggee lan la seen xol rootoon? Li may wax lu rëy la. Xel, xalaat ak xol, ñett yi mooy fondement wu nit. Alors xel ak xalaat teen lañu, maanaam li nga xam ne nii dañ ko gas ba mu xóot, muy ball ndox, ndox ma muy ball. Yow da nga koy jëriñoo, waaye boo ci duggee ndox ma am na lu muy saf. Est-ce que mën na raxas sa ndab yëpp wala sa kër yëpp? Foofu la mbir mi nekk.
Macha Allah, lu am solo.
Boo ko jëlee rek daal di sotti sa xol, nga xam ne nii moom au lieu mu doon seggukaay, déedéet, moom kay seggal nañ ko ba pare ne ko tibb rek naan. Boo moytuwul naan musiba.
Ndeysaan. Kon nga jàpp ne maanaam mbiram communication bi nga xamante ni at maanaam ñenn si ñi ko jege génn nañ def ko, yow loolu bokkul ci loolu.
Mais ñooñu balaa ñuy am communication, ndeyu mbi gi duñ ko xaar ba mu wax. Su waxee aussi tamit duñ ko seggal loo xam ne nii lu leer la, lu nit mën a dégg, nopp laloo ko. Li may wax xóot na de.
C'est vrai.
Parce que mooy fondement wu nit. Xel, xalaat ak xol. Ñu ne xel ak xalaat teen lañu, xol ci lay root. Mais bu ci xol di root, ndox mu baax a tax. Parce que moom ci boppam muy xol, ndox moomu lay dundee. Waaw, kon nag moom buñ ko defaralee ba pare, du xaar ba mu teey ndax dal. Parce que xalaat bu ñëwee day ñëw rek jóor. Xel mooy faram fàcce ak segg ko ba mu leer naññ. Bu ko defee xol ñëw tibb ci loolee, mën cee naan ngir dundam. Maanaam nit ñi koy dégg mën koo dégg déggin gu rafet.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na.
Loolu nag dafa ëmb te nit ñett yooyu la làmboo.
Macha Allah.
Ci giiru dundam ba muy wàcc wala muy dog, ni koy olof yi di waxee. Wàcc liggéey wala dog. Dog ci tubaab ñu ngi koy wax mort brusque. Ah, wàcc liggéey mooy nga dund ba vraiment day ñëw lu safaanoog dund, nga daal di wàcc liggéey.
Macha Allah.
Ok.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi ginnaaw bi nga xam ne Wally daal dina dem wuyu ji, ba ñu wax ba ay avocat génn wax ko ne déposé na foofu caution. Ba finalement mujjee nañ ko libéré, mu dem dellu ci ay activité am. Li ñu bari jàpp ne bu ñu accepté lee Wally Seck li nga xam mooy caution boobu mu déposé, te am ñu jàpp ne am na ñu njëkkoon a jàpp ñun ñu pare pour déposer caution, ñu bañal leen ko. Am ñu jàpp ne ñooñu seen dossier peut-être politique daf see xaw a rax. Yow laka nga jàngatee loolu?
Xam nga loolu ñuy wax ne politique daf cee rax, wax ji ci boppam moo làmboo dara. Déggoo ma ne sànq ci njëlbéenu samay wax amoon na benn kuréel boo xam ni xaw ma OFNAC lañ ko tuddee. Xaw ma moom buñ la jugé ba pare, am na sañ-sañ la des ci jugement bi ca waxuñu ko. Mu gëstu ko, pas pour moom waaye pour gën a leeral justice bi, parce que justice dafa nekk loo xam ne nii lu ëmb la ba pare xóot te bari ay pàcc yoo xam ne nii avocat yi ci nekk boo leen laajee dinañ la wax.
Dëgg la.
Nit ki léeg-léeg ñu libéré ko, ñu toog diir ba ci yàgg sa ñu woo ko. Yàlla bu mu dal sama doom ji. Parce que nag sama doom la, ndax baayam ci boppam maa ko mag, waaye seq ak moom kóllëre boo xam ne nii man maa ngi koy fàttaliku ca ba ñuy dajee Ndar.
Ndeysaan.
Waaw, boobu ba léegi du ma ko fàtte mukk.
Ndeysaan.
Te loolu yi mu def ñu defandoo ko fa fu Ndar. Ña nekkoon ci bis ba boobu fekkoon na benn morsoom bu am solo maacu soog a génn. Daanaka avant moo doon jox micro bi daf leen wax ne leen léegi nag dama leen di bàyyeeg Lamine Ndiaye. Waaw, mu ñëw laal ci, parce que nag Man je reconnais que ne artiste la. Waaye mosuma koo xam ci musique.
Ndeysaan.
Ah, moom nag nee na day jël musique. Man moom jeexal naa sama soirée. Boobu xamulul lan laay def. Man mooy ko woon ginnaaw di waxtaan ak musiciens yi, jox leen accord yi. Ba ñu jëlee mu paree wax rek, ñu ne ma ñu dem, may leen acca ñu dem rek, gars yi commencé. Mu jékki-jékki daal di def geste bi quoi.
Ndeysaan.
Parce que accord yi ma jox boo yi nga xam ñoo ko doon jouer, ñi ko fa fekk mën nañ ma témoigner. Billaahi, boo yi commencé jouer jouer jouer, mu taxaw taxaw xool xool xool, déglu ma, ma entamé couplet bu njëkk bi avant may kii sax, avant may dugg beneen couplet bi, maanaam fi solo bi nekk, mu jël micro bi commencé di ma aw.
Ndeysaan.
Ci laa gént ni li ñuy def neex na ko. Parce que loolu laa ci duggee woon.
Dëgg.
D'abord ki nga xam ne nii da nga ñëw fekk ko ci soirée muy jouer, léegi gars yi wax ni te Badou mën lépp moo la mën a nettali loolu parce que moo yore woon micro bi.
Ndeysaan.
Annoncé ma, bi mu may annoncé man yéeg na. Bi ma ñëwee, coon ci boppam moo ma laaj ne ma looy def, man ko Bambaléké ay joué.
Ndeysaan.
Morceau boobu sax ñi nga xam ne tàmm nañ di may gis ci soirée, yàgg nañ di ma gis ma woy kook balaa. Balaa Sidibé beneen dem si Yàlla gi, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Ku baax xol.
Ndeysaan.
Billaahi wallahi talaahi.
Ndeysaan.
Nekkuma fa mu nekk de. Mais xam naa ni lu baax la fa nekk.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que yéwénam foo ko natt sut na.
Ndeysaan, loolu am na solo, loolu am na solo papa. Mais aussi ba tey démb moom xam naa jour la boo xamante ni moom convocation yi bari woon na. Ñu gis beneen keneen koo xamante ni muy suñu mbokk journaliste di doon aussi patron de presse muy Madiambal Diagne, ñu convoqué woon ko démb, mais finalement kenn mëntu ko gis ba tey. Ñeen ñi jàpp ne dafa daw ba finalement ñu ngi dégg si ay écho ka dañoo mujjee jàpp jabaram ak yooyu noonu. Est-ce que ku deful dara aussi dama war nañ la convoqué ngay bañ a wuy ji?
Waaw, xam nga ça dépend ci li nga xam moom lañ lay bàkkee ne moom nga def. Ñi nga xam ne nii mën nañ jël responsabilité, ñoom boo leen wooyee dinañ ñëw.
Dëgg la.
Mais daw bi mooy gunge ne kii ngeen di woo, li tax moom mu daw dafa mënul dékku liñ koy laaj. Wala am na ci loo xam ne nii bés bu ñëwoon moom xam na fa muy dem, parce que justice moo ko convoqué. Du dëgg. Alors dégg naa sax ci ay wax man fii laay toog di suivre samay vidéo. Fi nga ñëw fekk ma fi, gis nga ko nii.
Dëgg la.
Waaw, ma doon suivre ci laay am ay information yu bari yoo xam ni man may seet ci sama bopp naka laa koy waxee su doon man. Waaw, parce que yu ci bari ci may dégg yii leer na nañ, lii moom leeru. Waaye ma du man maay jugé lu ci leer rek lu ci leeru.
Dëgg la.
Man daal damay koy topp ba xam fa muy mujjee, parce que lu ñu tëw te xamul rek dafa yeggul ci ñombaxtal ga.
Dëgg la.
Loo gis ci àddina am na ñombaxtal, maanaam la fin de l'histoire.
Dëgg la.
Waaw, ñombaxtal boobu nag man je ne suis pas le juge ba mën a cautionner ay waxam wala cautionner li nga xam ne nii nit ñi mu jàkkaarloo ko ñoo ko teg.
Dëgg la.
Wala ñoo koy waxal. Wala daal yu bari.
Macha Allah.
Parce que fii nag Sénégal la. Boo deful attention rek ndëgg sarax yow mii ca ngay nekk. Te pour nga génne ci sa bopp na nga fàttali ko bu baax, bu dul dara sax nga daw wax ngir Yàlla. Waaw.
Dëgg la.
Parce que looy lu lay gàllankoor ëllëg boo ci seetloo Yàlla njuumte en fait du la mënoo nekk ci toolub njuumte. Parce que di nga dema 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 dem ba nga xam ne nii suuf, xanaa xamoo suuf am na fu mu yegg, nit ñi denc ci biir suuf. Ñu nga fa de.
Dëgg la.
Waaye nekkuñu fa. Kooku nag scientifique yi ñoo ko wax. Parce que nit boo ko suulee ki yaxam da ngay dem ba nga xam ne bii boo ko sulli woon fekk fa yax ya, waaye yax yi ci boppam sax duñuy seey ci suuf si. Foofu la scientifique yi ñëw daan ne est-ce que nit kooku reproduction sax du ko am.
Ñoom ñoo xóotal seen xalaat ci loolu.
Dëgg la.
Waaye scientifique yi nga xam ñoo leen gën a mag, les experts, ñoom dañ ni dafay dikkaat. Xam nga ki alxuraan boo ko jàngee ba mu kii, dañ ni nit ki bu dee, après dina dikkaat. Mais naka lay dikkaatee ci àdduna? Xëy na beneen nit lay doon juddoo feneen. Loolu yëpp possibilité la. Luy am la.
Dëgg la.
Dugaluma ko ci xelu nit ñi de.
Déjà.
Parce que bu fekkee ne l'islam nga njëkk a teg ci kii bi, nit ki moom bu dee rek dootul ñëw. Parce que suul nañ ko ba yax ya seey. Yax ya seey, xam nga suuf day lekk yax. Li tax ni scientifique yi avant dañuy wax ni nit ci suuf la juddoo. Li may wax nii, naqari naa dégg ci boo xóotalul sa xam-xam.
Sa xam, c'est vrai, dëgg la.
Ah, mais li may wax ni, quand tu as l'habitude de regarder les films scientifiques, am na lu bakk ci biir école. École junj dina la ko lu yàgg, xëy na nga jàng ko ba raw ba wees, mais géntal li ca gannaaw loolee fa nga yem.
Macha Allah.
Du ne àddina fa la yem de.
Dëgg la.
Xëy na ñàkkul ci xel ak xalaat, soo gungee la nga xam ne nii fa la yem, mu indi la waat nit ki ci boppam.
Macha Allah, macha Allah.
Mais ci beneen façon.
Dëgg la.
Juddoo ci beneen kër. Nekk am ay waajur yeneen.
Dëgg la.
Yu bokk ak yow. Gisuloo ngénte yi di ñu bare.
Dëgg la.
Est-ce que ce n'est pas le retour de certains hommes? Parce que dañuy ñëw juddu ba pare, jikko ba kooku làmboo woon, ñoom ñu yore ko. Dégg nga ko fii tout le temps.
Dëgg la, c'est vrai.
Kii de diw rek lay nurul, ñoo nuroo jikko.
Dëgg la.
Waaw.
Lu am solo.
Am na fu mu jógee.
Macha Allah.
Boo xóotalee xel dëggantaan, du ñàkk loolu am.
Macha
Waxuma ko nag ngir ñu ñàkk ba ñu gëm Yàlla. Parce que ñun jullit dañu yemale suñu gëstu ci fi nga xam ne nii la fin de ta vie lañ ko tuddee. Maanaam suul nañ la, denc la, mënatoo ñëw. Mais am na ci ñoo xam ne nii ci seen xoolina xóotum xel, parce que xel nag dañ ko war a xóotal.
Dëgg la.
Parce que buñ ko xóotalee, lu ñu gëmul woon mën nañ koo gëm. Buñ ko xóotalul, yenn njàng yi duñ ko am.
Ndeysaan.
Buñ ko xóotalul, soriwaay boobee nga xam ne sori na ko ba sax dañ naan nit ki yow waroo yegg si fii. Pourquoi? Parce que tout simplement da nga war a yem fii ngir gëm a tax alxuraan lii la ci wax ak nangam nangam ak lu nekk dinañ ko génne wax la ko.
Ndeysaan.
Mais boo nekkee scientifique, yooyu yëpp da nga koy ëmb ba pare pousser sa gëstu, parce que nag loolu la borom xalaat yu mag yi ngi wax ñuy wax scientifique rawante woon. Ku ci nekk boo ñëwee fa sa njàng yem, du ne loolu c'est éternel, du ne aussi tamit loolu amul beneen jàng bu ko sut, mais nit na jàng na ba sori lool, am koo xam ne tey lu juddu remplacer ko, parce que moo koy ëpp xam-xam.
Dëgg la.
Loolu fii lañ ko fekk. Te lu am la. Waaw, mais est-ce que du yëpp du sax loolu mooy l'éternel recommencement?
Ndeysaan.
Yóbbuwuma ko pour weddi daal. Mais dama ko yóbbu rek ci palaasu gëstu.
C'est vrai.
Waaw, parce que nag nit doo nekk ci àddina te doo xóotal sa ngëstu.
Sa xam-xam, c'est vrai, dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan, loolu am na solo, mais aussi amoon nañu mbégte bu baax jàkkaarloo ak yow. Di la ñaanal comme ni nga koy defee, Yàlla gën a guddal fan yi, gën a wéral cër yi, macha Allah. Saa buñ la soxlaa rek, macha Allah, nga disponible lool.
Doo leen bàyyi ma dund rek ba ca kanam, di leen ñaanal.
Waaw, nga dund ba ca kanam, gudd fan te wér rek, dund ba ca kanam.
Di leen ñaanal lool.
Dund 100 ans zéro ordonnance daal.
Man day chaque fois su ma jullee suba, balaa may ñaanal sama bopp, ñaanal nit ñi.
Macha Allah. Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax bu dul dara, muy sama ndey dafa gaañu en 1957.
Ndeysaan.
Ma teg ci tamit 1967, maanaam 10 ans, sama papa génn àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, ma xool ci sama dund, am na yu ci bëri yoo xam ne nii daf ma leer ne bu ci Yàlla jàppuloon, est-ce que tey dana ma fi fekk ba may interviewé?
Ndeysaan.
Dafay dëkk nag sama xel lool.
Ndeysaan.
Ma xool ko, gërëm ko, sant ko ci lim ma may ci loola. Waaw.
Macha Allah.
Mais du mayub neen rek, parce que noppiwuma ci di gëstu. Waaw.
Ndeysaan. Macha Allah, kon Jërëjëf, macha Allah, am nañu mbégte bu baax, merci.
Jërëjëf. Waaw, ma di leen gërëm, di leen sant ci teewaay bi.
Macha Allah.
Gërëm leen, sant leen. Wax ji ma wax, bu fekkee ni njëriñ la, Yàlla na jëriñ ñëpp.
Allahumma amiin.
Yàlla na ci Yàlla def Pastef ak dogute.
Allahumma.
Ba nit ñi déggee ko déggin ba ca war.
Macha Allah, jërëjëf.
Yàlla dafa ñu xéewalu sutura. Xéewalu sutura nag, ñëpp laa ko yéenee. Waaw, parce que nit ki dundewul dara lu dul sutura.
Dëgg la.
Amuñu, takkuñu, lambuñu, waaye ñoo ngi gëm suñu borom daal. Tey ñaan Yàlla mu yokk. Bu dee as comp xam-xam la ñu may, Yàlla na ko Yàlla ful. Mu doon ay xam-xami xam-xam.
Macha Allah.
Waaw, yu wékku ci gëstu gi nga xam ne nii tooguñu rek ci àddina bañ a gëstu.
Macha Allah.
Waxtaan it kenn jàngaluñu ko. Mais boo teeyee Yàlla may la.
Macha Allah, jërëjëf.
Yàkkamtiwuñu dara.
Macha Allah.
Tubaab sax daf ko wax ne la patience et la longueur de temps font beaucoup plus que force ni garage.
C'est vrai.
Waaw.
Jërëjëf.
Foofu laay jeexale.
Macha Allah, merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.